Wax football, boo paree ci joueurs yi, da ngay ñëw ci arbitre yi, parce que ñoom ñooy daw ci terrain bi, ñoom ñooy nekk ci terrain bi. Donc arbitre yi tamit, Covid bi laal na leen, laal nañu, d'accord, mais Covid bi tamit tax na ba nit ñi am ay gëstu yoo xam ne dem nañu ba trouver ay yeneen moyens pour que ñi mën a andi ay saafara si, en tout cas gën a woyofal Covid bi. Bu du ñu mën a yem si loolu rek, toog bañ a toog, croiser les bras, bañ a def dara. Il faut que ñu gëstu yeneen anam pour que mën a, en tout cas, mën a bàyyi élèves yi wala arbitres yi noonu duñ def dara. Donc moo tax ñu xalaat def ay cours visioconférence. Ñun daal d'ailleurs daanaka ñun Ziguinchor, avant visioconférence bi, ñun Ziguinchor, suñu commission bi, dama jox ay directives suma secrétaire général ak suma formateur régional bi pour que mu def ay cours si WhatsApp. Donc day ñëpp am nañu WhatsApp, da doon joxe question, poser question, nit ñi di répondre par WhatsApp. Loolu la ñu tàmbalee. Après bu visioconférence bi génnee, nit ñi commencé ko xam, ñu topp si loolu. Léegi dañuy def ay cours en visioconférence Ziguinchor déjà.